Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Combat Sokh ak Mama Lamine, dégguma nga wax ci de.
Waaye loolu combat social la. Maa ngi Sokh nag di fërërëri naan kay waay chaque arrêt ma daan la Sokh nag dafa Sokh da ngaa neex.
Kon sérieux kii li koy yàqat quoi.
Non, je suis très sérieux.
Combat social kay.
Ah, te li mu ci gën a métti mooy Sokh daa yor micro bi naan Mama Lamine am naa six top cinq, xeex naa feeg mbër daan ko, mbër xeex ak man daan ma, man amutul luñ may jàng. Ma ne non, mais Sokh il est sérieux. Yow kii, yow Mama Lamine, yow maa ngi jégalu quoi, yow Mama Lamine ci li mu métti, ci li mu nekk moo métti nii rek. Mama Lamine mii bu jëlee combat bi da ngay xam mais naa la wax benn affaire de. Na def très attention ci Mama Lamine.
Sokh.
Mama Lamine bu jëlee li lim génn nii ak li ko métti ci xolam, Sokh mënu koo daan. Déggoo ma de. Mama Lamine ñi ko wër buñ ko jëlee ci côté psychologie, wax ak moom carrément ci lim génn ak li diis lim jotul dund ci fan yii ci ginnaaw, weer yi ci ginnaaw, barki salaatul alal nabi, Sokh mënu koo daan. Déggoo ma de. Mais foofu dafa soxla ay kàngam ñoo xam ne nii fii dañuy fii.
Ci bopp bi.
Est-ce que xam nga ne combat bi Sokh jël na Mama Lamine sax, mais Sokh mi ngi ciy dute.
Sokh 99% ñëpp moom lañ jox favori.
Mi ngi ciy dute laa la wax nag, loolooy problème bi. 99% yooyu ko jox favori bi pour Sokh mu daanu la, du leneen.
Mais
du question ñoo bëgg Sokh wala Sokh daa am doole de.
Mais si côté état physique, gis nañ keroog bañ demee plateau, Tafa Gueye dafa xool kii ne Sokh instant moo gën a taxaw sawaay.
Moustapha Gueye moom canceru làmb la.
Non mais sportif la, xam na mbër bu am doole.
Dama ne Moustapha Gueye ba mu paree mi ngi noonu ci Mama Lamine la dem far, xam nañ ko, na noppi. Dañuy wax de, dañuy wax ci Mama Lamine la far di wax. Te Moustapha Gueye daa am lu muy wax, am li laay waxat. Mënoo doon chroniqueur ba pare di poser ay question, boo paree jaaree ci ginnaaw far fenn, munul ne.
Mais yow maanaam yow sa gis-gis ñoom ñaar si côté physique, kan moo gën a baax instant bii nii?
Booy, dama la koy waxaat, nee naa la déglu ma bu baax. Sokh mos nga ko gis mu yor beneen physique bu doon physique bi?
Waaw, Sokh nii la mos a mel.
Kon jeex na. Waaye dama ne la Mama Lamine du question wu côté physique. Li Mama Lamine dund ci ginnaaw bu ko indee ci làmb ji daan soq. Déggoo ma xanaa?
Bu ko indee wala bu ko indiwul?
Su ko indee daan soq. Li mu dund ci ginnaaw nii su ko indee maximiser ko yóbbu ko positif daan soq barke Serigne Touba.
Mais pourtant ba muy bëree Gora Sock mu ngi woon si état boobu te pourtant.
Non, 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 bokkul. Bi muy bë attends, bi avant Mama Lamine bi muy bëree soq Gora Sock, est-ce que boobu daanu woon na?
Est-ce que boobu Ah, boobu si victoire la jógee Suma juumul.
Daanu woon na. Waaw. Kon jeex na. Doo ma déglu.
Kon défaite beeg moment yi mu traversé yooyu yëpp bu ko indee si stade bi.
Mooy loolu.
Lu positif la.
Léegi nag Diène man Diène wax naa ko carrément, gis nga Diène nañ ko libéré. Booy bi am na caay caay yu bëre, am na fit, sportif la. Fils de Balla ngi nii di français français lu biir Géejawaay, foo ko fekk muy aligné. Combat boobu ñor na xomm.
Mais Fils de Balla bañul Diène, bëgg na ko.
Xanaa déggoo li ma la wax, combat boobu daa ñor xomm, dañoo war a bëre. Daa ñor xomm combat boobu, gars yi dañoo war a bëre, reyante ci seen biir.
Mais moog Liss Ndiago bi ñuy wax, est-ce que ay morom lañ tamit, coach?
Diène Liss Ndiago combat du ko dàq tamit, ndax loolu du question wu Diène le problème, loolu waa Médina waa Gueule Tapée ñoo ko bëgg, y a une différence.
Mais est-ce que tam ay adversaire de taille lañ?
Jàmbaar, adversaire de taille moo amatul ci làmb. Xanaa déggoo li ma la wax, fu ñu demee ba boole Zoss ak Liss Ndiago, adversaire de taille amatul ci làmb. Fàttel ñi fi Zoss bëreel ñëpp ñu boole koog Liss Ndiago, kon fàttel côté adversaire.
Kon yow da nga valider combat Liss ak Diène.
Yow bu leen neexee deme na taxaw. Aziz, yaa ngi may dégg, combat Diène ak Fils de Balla, combat Diène ak Liss Ndiago, yaa ko teree neex.
Mais coach, yow boo faree woon staff Liss Ndiago, est-ce que di nga nangu mu bëri Diène Kaïré?
Nga ne ko?
Bu doon si côté Liss Ndiago nga nekkee, est-ce que di nga nangu mu jël mu bëri Diène Kaïré?
Mais waaye not yow Liss Ndiago Diène Kaïré da koo man. Mais yéen lan la? Ay fii affaire monument amutu fi de, ay affaire monument nii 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 yooyu taxu fi de. Liss Ndiago Diène Kaïré munu ko, loolu combat la. Xanaa la nga dox.
Ah, en tout cas amateur yi dinañ atte.
Amul amateur. Jàmbaar sport laa lay wax, dama ne la Diène mënul Liss Ndiago, Liss Ndiago mënul Diène, lii combat la. Combat la.
Jaaru na quoi pour yow.
Ben oui.
Bu dul Liss Ndiago.
Fils de Balla ngi fi. Fils de Balla laa njëkk a wax.
Ñaar ñooñu Waaw.
Avant Liss damaa wax Fils de Balla loo xam ne ni lamb logique la. Bu dee ci lambum coow yi ma ne la Liss Ndiago.
Waaw. Waaw.
Looloo fi ne waaw.
Vainqueur Moussa Ndoye kii Diène mënul bëre ak moom.
Waaye yow déedéet, xanaa bu boobaa kon guy gi na dem jëli Diène. Zarko taqale na le.
Mais guy gi, est-ce que Diène dina bëgg guy gi?
Xanaa déggoo li ma la wax, guy gi na jëli Diène. Barki Serigne Touba Mbacké, guy gi bu bëggee Diène léegi mu taxaw, léegi ma woote mu taxaw.
Mais est-ce que Diène dina ko bëgg? Loolay wax ji.
Dama lay wax ne la bu fekkee ne ci Diène la aaje, Diène day nangu par la force.
Ah.
Yow xanaa déggoo ma.
Mais Fils de Balla Serigne Ndiaye tamit boobu combat la.
Combat boobu du ma ci wax dara.
Seen ñaari copain lañ.
Du ma ci wax, sama ñaari copain lañ. Xam nga Fils de Balla topp mu ko ndax làmb. Serigne Ndiaye topp mu ko ndax làmb, làmb boole wuñu. Combat boo ñoom ñaar buñ doon combat sama yoon ñëw ci, sama ngañ nekku ci, dama leen bàyyi ñuy combat.
Mais coach
Commencé na, nañ dem seetaan ko ñëwaat.
Waaw, léegi-léegi waaw.
Jaajëf.